Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi Thierno Mouhamadou Abdou Karim Ba, di xalif général bu Wuro Madiou, jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp teg ko ci loxoom ak njabootam, mu jàllaleel ñu ko ba ku nekk jot ci wàllu wi mu ci war a jot. Nuyu tamit kilifa réew mi, le président Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla jàppale ko ci liggéey bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi fii taxaw ci centre Blaise Senghor, war a ànd ak yéen nag ci conférence bi nga xamee ni association des originaires de Wuro Madiou ñoom ñoo ko war a def. Daaw defoon nañ ko foofu ci centre bu Douta Seck, mu nekkoon conférence boo xam ni conférence bu am solo la woon. Waaye ren ñu andi ko fii, njobootu originaire Wuro Madiou, macha Allah, njoboot googu yëpp nag war a ñëw teew fii, ñu yendu fi waxtaan ci la contribution éminente de l'imam Mahdiou Ahmadou Amé Ba ak doomam Cheikhou Amadou, l'implantation de l'islam en Sénégambie. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñu taxaw nag ab président bi nga xam ni moo jiite association boobu, muy Mouhamed Lamine Ba. Waaye tey mu amaat ci beneen cër, ndax bis bi dañ koo jël jagleel ko ki nga xamee ni mooy Amadou Cheikhou Ba. Tey yow yaa jiite délégation parrain yi, yow la ñuy jox rek, bu ko defee nga ubbi waxtaan wi, introduire lan moo tax jataay bi ñu programmé ko ak njabootu originaire Wuro Madiou yi nan la tëddee. Bu ko defee ñu ubbee ko waxtaan rek doog a dugg ci salle bi. Ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala rasulillahi seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Wa asalaamaaleykum mbokk yi. Ni nga ko waxee, tey bés bi le 10 décembre, association des originaires de Wuro Madiou, maanaam ñi nga xam ne ñi ñëpp ñu soqeekoo Wuro Madiou, ñooñu ñoo am seen mbootaay di ci taxawu pour di ci taxawu dëkk bi Wuro Madiou ci fànn yëpp, ci wàllu économie, ci wàllu tabax, ci wàllu diine, ci wàllu jokk mbokk ak yeneen ak yeneen. Lépp lu dëkk bi soxla te maam yi soxla woon ko, ñoom ñu taxaw ci ñooñu tey di ko def, di boole njaboot ji ñëpp ak mbokk yi nga xam ne ñoo séqoon ak suñuy maam démb, ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Mooy njabootu Cheikh Ahmad Ndack Seck, mooy njabootu waa Ngay, Njaasaan, Rumde, Ngay Ngay, Sinthiou Bara, bàyyiwuñ ci kenn. Ñoom ñëpp ñoo li tuddee Kër Madiou. Waaw, lii nag dafa nekk loo xam ne li ñu gis ne lu jot la ñu koy def, ndax ci wàllu communication, ci wàllu presse, gis nañ ne Kër Madiou daf ci xaw a tumuranke. Ñu bëre dañuy jooti loolu ñëpp seen maam lii ñu def fii ci diine l'islam, lii ñu fi liggéey, te bu ñu ci gën a bëri tey boo nekkee ci boo laajtee am na ñoo xam ne xamuñu leen. Waaw, ñu ne nag kooku xëy na suñu responsabilité la ñu taxaw, ndax yomb na, ndax ñoom lu ñu liggéey rafet na, yomb na présenté, nekk na loo xam ne boo doon lim ñi ko def du bëri fii ci Sénégal. Muy maam Imaamul Madiou bi sanc Wuro Madiou, muy maam Cheikh Amadou bi nga xam ne di doomam, ànd ak ay rakam, ànd ak ay góor yu baax yi fi wuy si woon, ñu nekk di wasaare diine l'islam ci Sénégal. Ñu dem Fuuta, dem Jolof, dem Kayoor, dem fu nekk. Waaw, wasaare waale yoonu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nga xam ne maam Madiou moo ko fi njëkk a wasaare. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne bi ñu dem am ci nag ay jafe-jafe yu bëri yu war a xëy na expliquer lu tax tey tekk tekkaraat bi nekk ci loolu, ñeneen ñi duñu sawar di wax ci kër gi. Loolu nag moo waral tey bés bi di ko ak yu mel nu maam bés yu mel nii ñu koy organiser at bu jot. Waaw.
Mu nekk lu am solo. Xam naa ni jataay yi dama koy méngale ak woote ba maam Limaamul Mahdi yi woote woon, ndax bi muy woote mbokku diineem yi la woo ci ñu àndandoo xeex ngir diine taxaw partout dans le Sénégal.
Fu nekk ab wooteem àggoon na fa, waaye fu nekk tamit nit jóge woon na fa wuy si ko. Kañ la ñuy gën a firndeel nag ci monde moderne bii ñu nekk, woote boobu ñu gën koo fësal ba na ko maam woote woon ñu woote waat ko, ñëpp àndandoo bokk ndey bokk baay?
Waaw, xam nga woote bi yàgg na, mu ngi mel na 1828 foofu ci Suyuma, foofu la njëkk a woote moom Imaamul Mahdi. Mu dem ñu xatal ko ci, mu gàddaay dellu siwaat ñoo sanc Wuro Madiw, tuddee ko Madina, mu nekk Madina Madiw vers 1830. Ba mu ko defee mu nekk noonu di liggéeyal diine bi comme niñ ko waxee. Waaw, yu bëri yoo xam ne yi dinañ ko fi waxtaanee tey. Loolu mooy thème bi, lan la ñu liggéey ci wàllu pour taxawal sunna yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Ndax ji diine bi ñoom fi lañ ko fekk. Diine yàgg na Sénégal, ñu ngi wax ne même depuis ay 11e siècle diine dugg na fi. Waaw, waaye dafa dem ba ci biir mu am yeneen yu ci rax, mu am yu ci rax. Maam Madi ñëw na pour setal diine bi, pour jubbanti ko. Ba mu ko indee loolu nag, ñoo xam ne dañu lëkk nitu diine lëkkaloog ay nguur yi fi newoon, ñooñu loolu du leen neex. Loolu moo doon mu amoon ñeneen jafe-jafe. Waaye moom mu jàngale, daa di waaraate, def li mu war a def yëpp, daal di tabax ay jàmbaaru lislaam, ñu jiital ci ay doomam nag, bàyyiwu ci kenn. Waaw, loolu moo waraloon ñoom maam Cheikh am tamit ba ñu ñëwee ñu jokk ba ci 1875. Waaw, fekk nag buur yi fi newoon ànd ak tubaab bi ne woon Ndar te bëggoon noot réew mi, mu ngemb ñooñu di xeex ñoom Cheikh Amadou. Waaw, Yàlla def nag mu am tamit ay góor yu lislaam yu jóge fu nekk fekk si leen. Waaw, mooy ñi ma tuddoon léegi. Waaw.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal président. Xam naa ni du ñu duggaat gën a yaatal, ndax bu ñu yaatal rek dañuy dugg ci thème bi. Bi nga xam ne moom la ñu war a traité. Te Thiénaba TV incha allah dina ko jël partagé ko ak mbokku islam yi. Waaye laaj bu mujj bi rek mooy relation muy lëkkaloo boo xam ne Thiénaba TV tamit lëkkaloo na ko ak njabootu les originaires de Wuro Madiou. Tey lan nga ci commentaire, ban commentaire nga ciy def ci Thiénaba TV?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Ndax daaw bañ leen woowee ñu doon def conférence bu mel nii ci Douta Seck, ñoom lu ñu njëkk wax mooy lii ci la ñu bokk, ñoo ko moom. Waaw, lii ci la ñu bokk, ñoo ko moom, ñoo ko war a def. Lu ngeen fi liggéey ñun ngeen ko defal. Wax jooju ñu denc, ñu jàpp ko bu baax te muy dëgg. Moo tax ren bañ leen woowaatee amuñu woon ne sikk sàkk ne ñoom duñu tànqamlu, te loolu ñoom ñoo fi njëkk tey ci presse bi fi ñëw ñu pour mën a couvrir événement bi. Kon nag di leen ñaanal Yàlla ñuy jëm ci kanam rek. Waaw, incha allah.
Amiin. Jërëjëf président. Xam naa du waaw, macha allah, imam Alpha, ñu ngi lay jaajëfal yéen ñëpp ñu taxaw di seedeel mbokk yi rek ni waxtu wi moo ñu xaw a jant tànc tuuti. Dañuy dugg ci biir salle bi, bu ko defee baat boobu ngeen di dégg moom la ñuy dem rek dégtal leen ko, ndax baat boobu moo taxoon mag ñi tuur seen deret ngir baat boobu taxaw. Baat boobu nag tey fii lay jibe ci centre culturel Blaise Senghor, mu nekk loo xam ne lu am solo ci Cap-Vert, ci biir Ndakaaru. Kon mag ña lañ doon yóotu jot nañ ko. Imaam, ñu ngi lay jaajëfal ci jokkalante bi, lépp rafet na. Kon dañuy dugg rek ci salle bi, bu ko defee dégtal mbokk yi li fi xew. Jërëjëf imaam, jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illallah,
la ilaha
illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad ya Rasulullah, la ilaha
illallah, Muhammad ya Rasulullah, la ilaha illallah.
Muhammad ya Rasulullah, la ilaha
illallah, Muhammad ya Rasulullah, la ilaha illallah.
Muhammad ya Rasulullah, la ilaha
illallah, Muhammad ya Rasulullah, la ilaha illallah.
Muhammad ya Rasulullah, la ilaha
illallah, Muhammad ya Rasulullah, la ilaha illallah.
Muhammad ya Rasulullah, la ilaha,
la ilaha illa la ya Rabbi, la ilaha illa ilaha illa
la ya Rabbi, la ilaha illa
la ilaha illa la ya Rabbi, la ilaha illa
لا يا ربي لا إله إلا.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala Yàlla na Yàlla boole jàmm, di ñaan itam lii nga xam ni moo na fi tax a daje, Yàlla na ko Yàlla barkeelal, di ñaanal kilifay diine yi, di ñaanal kilifay aada yi, di ñaanal jullit ñépp. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla boole ñu jàmm. Niñ koy ñaanale kilifay diine yi ak kilifay aada yi, noonu lañu koy ñaanale ki nga xam ni mooy njiitum réew mi di président de la République, di ko ñaanal Yàlla itam, Yàlla mi nga xam ni mooy jàppale ay jaam, te jaam bu mu jàppale nga am ndimbal, Yàlla ko Yàlla dimbali, dimbali dimbali jullit ñépp. Suñu Sénégal gi, Yàlla ko Yàlla jàmm. Tey jii ñi ngi ñëw fii tey daje ci loo xam ne daanañu daje ci lu mel nii, te mooy jéem a waxtaane jaar-jaar yi nit ñu baax ñi nga xam ni ñoom la Yàlla andi woon fii ci réew mii, ñu doon fi liggéey liggéeyu Yàlla. Ñu tànn ci ki nga xam ni moom la Yàlla def ñu soqee ko ci moom, muy maam Imaamul Mahdi Amadou Hammet Ba ak njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon liggéey bu rafet bii ñëpp yi nettali, ñu liggéey ko ànd ak seeni xarit, seeni bokk, seeni taalibe, te ka nekkoon seen mag di maam Cheikh Amadou, fa tabarakallahu, àndandoo ak ñoom liggéey liggéey bu rafet. Ñim ko àndandoo loon itam, ñoom ñëpp tey jii seen njaboot ñu ngi ci saal bii, ñëw fas yéene fee taatan si Loo xam ni ñennat ci ak njabootam, ñennat ci waa këram, ñennat ci ay doomam ñoo ko bëgg a jukki rek bokk ko ak ñun. Liñ ci xamoon ñu nafaraat ko gën koo xam, liñ ci xamul woon itam ñu jàpp ko bu àndee ak kàttanu Yàlla. Ku ne xam na ni maam Madiou ba mu bëggee liggéey liggéey bu rëy bi waxtaan ko ak njabootam itam, moom juutu la commencé liggéey bi, waaye ak njabootam moom déggaloon nañ ko ba déggoon li nga xamante ni mooy objectif bi mu bëggoon. Bi mu génnee àddina itam 1862, ñoom dañoo daje ñun ñëpp, nañ ko bokke woon ndey, bokke ko baay, bokke woon ko dégg seen wayjur li nga xamante ni moom moo ko itteeloon, te mooy ak daawatu ilallah, nit ñëpp bàyyi lépp lu Yàlla, ñu jàpp ci Yàlla. Ñoom it ñu jóg ànd ci noonu liggéey liggéey boobee ba fi ñu jaar fépp ñu jaar fi. Xam naa ci kanam ñu ko dégg. Ñiñ ko àndaloon itam bokk na ca maam Ahmadou Ndack Seck mu Thiénaba, waaye bokk na ca itam maam Ibra Gay bu Ngay, waaye bokk na itam ci ñoom ñi jóge woon Waalo. Xam naa boo leen doon lim dinañ ëpp 14, te ay jigéen bokkoon ca. Maam Thierno ñoom ci la woon. Ku dem Waalo di nga fa fekk armée la mu tëdd. Wala fi dañuy wax seen mbay dàgg, koo xam ne dañuy wax Samba Sadio Samba di wax jihaad ja, ñu am ñuy dégg am ñu déggul, waaye ñu dem ba woon la benn armée ne la kii tëdd fii fekke woon na yii ñuy wax yépp. Kon loolu la wolof fi di wax seen mbay dàgg. Kon loolu mooy liggéey bi nga xamante ni incha allah ci la ñu nekk. Waa Médina Sarr ci lañu, waa Ngay ci lañu. Kon ñoom ñëpp macha allah seen njaboot ñu ngi fii ci sàll. Bu fekkee ñëw nga ci kilifa yu mag yi nga xamante nii ak seen njaboot ñoo moo nekk ci salle bii, di nga ci gis waa Touba, da nga leen ciy gis, waa Thiénaba da nga leen ciy gis, waa Ngay da nga leen ciy gis, waa Ndiassane da nga leen ciy gis, waa kër Seydina Imaamul Mahdi Laay mii nga xam ni way juróom mu waax wa ñëwoon na Wuro Mahdi ca kilifaam nga di maam Amadou Hamé Ba Imaamul Mahdi 1842, da nga leen di fekk ci biir salle bi, ñi ngi fi macha allah, te dara andiwu leen lu dul déglu si yiw yi nga xamante ni moom lañ fi taataan. Ku mel ni suñu wayjur, suñu mbokk, suñu mag, suñu kilifa di sëñ Abdoulaye Elimane Kane, mi ngi ci salle bi, yàgg na fi sax, te suba la fi ñëwoon. Mooy suñu kilifa ñun ñëpp, muy sëriñ Mouhamadou Abdoul Karim Ba, nekk ci Wuro Madiou, di xalifa bi, wuutu woon fi suñu wayjur bu baax wa Ceerno Jibrilu Alpha. Yal na Yàlla yërëm Ceerno Jibril, waaye moom it yal na Yàlla guddal aw fanam. Se ñi jóge Mbàkke, sëñ Jiili Mbàkke mi ngi fi, sëñ Yeddaali Mbàkke ak sëriñ Abdul Karim Ba ak ki nga xamante ni mooy sëñ Abu Jéey, ñu jóge ca sang bu tedd ba sëriñ Muntaxa Mbàkke, waaye jóge ca sang bu tedd ba sëñ Moodu Faati Mbàkke. Faati moomu li tax ñu di ko andi toujours mooy soxna Faati moomu mooy doomu sëriñ Touba, mu am ko ci soxna su baax suñuy wax suñu maam Penda Buyo. Kon waa kër Cheikh Penda Buyo itam ñi ngi fi, macha allahu, yal na Yàlla baaxal, yal na Yàlla barkeel. Sëriñ Hamad li ñëw na fi. Ki nga xamante ni mooy sëriñ Bara Jéen, macha allahu, moom itam mi ngi ci barab bi ngir bokk ak ñun jotaay bi. Boo demoon Thiénaba, sëriñ Moussa Guèye moom ñëw na, mi ngi ci jotaay bi. Boo jógee Wuro Mahdiyu, te moom laa waroon a jiital, ñoom imam ba ci boppam muy Ceerno Jibrilu Ba, moom moo fa jóge ñëw fii ànd ak njaboot gi nga xamante ni moom la àndal, ñu jóge ca xalifa ba, jóge ca njabootu kër Seydina Limaamu Mahdiyu ga ca Wuro Mahdiyu. Waaye suñu kilifa bu baax moom itam di sëriñ Mouhamad Lamine Sall, di imam ca jàkkay Tukulóor ca Thiès, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Jibi Jang mi ngi ci jotaay bi, moom it di rakki sëriñ Mbay Jang, ñu jóge Waalo, ak sëriñ Jibi Jaxate, sëriñ Mankar Sarr, sëriñ Birane Sarr ak sëriñ Aya Wadd ak ñi ñu ko bokkal, ñi ngi ci saal bi. Waaye di gërëm itam ñi nga xam ni ñoom ñoo yoroon macha allahu animation bi. Yal na Yàlla guddal seeni fan, Yal na Yàlla wéral seen cër, yal na Yàlla may noonu fekk koy at yu bari. Di nuyu itam suñu wayjur yu baax yoo xamante ni ñoom it ñi ngi ci saal bi, di ku mel ni suñu wayjur soxna Khady Diallo, nga xam ni kenn la ci waa kër Imaamul Mahdi yu, waaye kenn la itam ci kër gi nga xamante nii moom lañ duppee, moom lañ parrainé waxtaan wi nga xamante nii moom la ñuy def, te mooy suñu wayjur soxna Khady Diallo. Kiñ ko nga xam ni li taxit ñu jukki yu mel noonu di léeg-léeg ñuy def dara, seet genn góor menn mag ci noonu wala menn mag fu mu mën a doon, waaye koo liggéeyaloon Yàlla, nekkoon nit ku rafetoon koo xamante ni ak dundam, digganteem ak diineem, digganteem ak ay bokkam, digganteem ak ñéppam, ñu parrainé ko loolu. Kon ci lañ jukkee suñu góor gii nga xamante ni mooy sëñ Ahmadou Cheikhou Ba, ñu parrainé ko bés bii. Insha allahu du yàgg tuuti ngeen xam kan mooy sëñ Amadou Cheikhou, ndax njabootam gaa ngi fii, te itam insha allahu jikko yépp yoo xamante ni jikko yu rafet la woon, yu meloo woon, nekk woon ko ci diine ji, nekk woon ko ci njaboot gi ak bokk gi, nekk woon ko ci Sénégal ak réew yi nga xamante ni moom lañu wër, ndax it nag liggéeyal na ñëpp. Insha allah loolu yëpp dañ ko dégg. Waaye suñ soxna su tedd si macha allah léegi rek maa ngi koy wax naan ko ñu ngi lay ñaanal di kontaan ci yow, muy soxna Mariétou Dia, moom itam macha allah moom ak njaboot bi ñu ngi fi. Ñii nga xam ni ñoom ñoo toog nii sol yu orange yi, ñoom suñu mbokki waa Waalo lañu. Sànq yéen a ngi gis Birane Sarr ñëwoon na ba fii, am lu mu doon yëkkati ay baaraam. Li mu bëggoon mooy ñoom ñu jox leen, ñoom itam am na aw ay bàkk yu ñu doon bàkk maam Cheikh wala ñi nga xamante ni dañoo jihaati woon, waaye temps bi moom moo ñu njett ba tax na fa tabaarakallaahu joxuma leen kaddu gi, waaye kaddu gi moom seenu kaddoo jamono ju nekk itam fa tabaarakallaahu suñ leen séenee suñuy xol day kontaan, suñuy xol day bëgg ci yéen. Xam naa ni di gërëm itam ñi nga xamante ni ñooy section yu association bi, ginnaaw bu ñu gërëmee waa association bi, te kon dañ ciy jiital ki nga xam ne mooy président bi di Cheikh Mouhamadul Amin Ba, waaye ak secrétaire général am ak adjoint ak Amadou Moustapha Diall, waaye di gërëm ñëpp ji nga xam ni ñi nga ci association bi, moo xam ñi féete ci bureau bi la, moo xam ñeneen ñi, ndax ñëpp mënuñoo nekk ci bureau bi rek, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk benn liggéey bu ñu liggéey, te mooy loo xam ne day doxal diine ji, loo xam ne day doxal Wuro Madiou, loo xam ne day doxal bokk gi. Ñoom ñëpp it ñoo ci yem benn àq. Am na ñu nekk fii ci biir réew mi ñu nekk, waaye am na ñu nekk bitim réew ñoo xamante ni même buñ ñëwul seen ngóora ak seen njàmbaar fekk si nañu fii ci salle bi. Kon ñoom itam mënuñu leen a bañ a gërëm. Waaye di gërëm itam section yi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw bu yàggul, waaye nag am ay taxawaay yu rafet yoo xamante ni ñu ngi koy taxaw. Section bu Dakar bi ci la, te sëriñ ka ñi naan Kaaw Bas, min noon mbino moom min a wona kaawam, waaye nag sëñ Bas moo ko jiitu wax dëgg Yàlla di ci jàmbaar. Ndax it nag loolu la, nit ku nekk la nga moom na nga ca yëngu ba ñëpp xam ni yow mi lii nga moom def nga ci li nga man. Kon ñu ngi la ciy gërëm, di la sant, di la ci ñaanal Yàlla. Section Thiès aussi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ci jiital président bi nga xamante ni moom moo ko jiite, waaye ñëpp rek ñoo bokk genn cant gi. Di wax itam section Kaolack ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoom itam ñi ngi waaj ba léegi section ba taxawagu fa, te section ba dafa war a taxaw, ndax ñëpp kenn ku nekk am nga àq ci Wuro Madiou, am nga àq itam ci lépp lu ñuy yëngu ci Wuro Madiou, ñu jox la ci sa wàll, waaye yow itam am nga àq joxe sa wàll wi nga xam ne waa Wuro Madiou ñoo ko moom ci yow. Léegi incha allahu dinañu ubbee jotaay bi, te moom la ñu waroon a jëkk a ubbee, ñu ubbee ko alquranil karim. Ginnaaw bu ñu jàngee xatmu bi, nañ ubbee alquranul karim, bu ko paree ñu jox kii nga xamante ni mooy Jibrilu Cheikhu Ba, di imaam ca Wuro Madiou, mu jàngal nu xatmul quran bi. Waaye sunu wayjur wu tedd, sunu wayjur wu baax, di soxna Kumba Ba, moom itam jóge na Thiès, mi ngi ci jotaay bi. Yàlla na Yàlla taxawu ko, taxawu ak njabootam. Macha allah, ci lañu bokk, waaye wane nañ itam ni ci mbir mi lañ bokk.
Kon du ñu def lu dul jox Amadou Ba mu ubbil ñu ayatin min alquran alazim bi fadlik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعوا ما أنفقوا منا ولا عذا لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبع عزا والله غني حليم. صدق الله العظيم.
قبل كل شيء أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi leen di nuyu yi ñeen ñëpp, ngeen baal ma nag ci wolof bi ni ngeen ko déggee rek, ngeen defar ko. Xam ne su ma yéenee ci li may wax, wax lu yiw ak lu baax rek laa fi yéenee. Waaw, ñàkk mun wolof nag mun na ma duggal ci loo xam ni du loolu laa bëggoon sax, mais ngeen xamee ko noonu rek. Maa ngi nuyu ñëpp ci turu alxalifa Mouhammad Abdul Karim Ba fi qaryati Wura Mahdi wa ma waraa zalik min al aadaa al qarya. Maa ngi leen di nuyu ci ismu al rais Mouhammad Amin Ba, al rais al originaire Wura Mahdi ñu nekk fii ci Dakar, Thiès ak ci bali yëpp. Maa ngi leen di nuyu ñeen ñëpp ci turu Mouhamed El Bachir Ba, ki nga xam ni moo jiite mbooloo xale yi ci ñu jógee ci originaire Wura Madi ci Fuuta ak Dakar yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm aussi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Léegi nag ñu déglu alquran biñ koy jàngee, ñi déglu ak kii jàng xatmu yëpp, ñu ñëpp dinañ ñaan. Ñaan nag amiina baax na ci lool, parce que amiina su ne amiina bu tasee ci amiina malaayika yi, Yàlla daf koy nangu. Yàlla bu la nangulee dara te mu doon lu baax, aljana la lay faye. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi Sayyidil wujudi wa alim suhud sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ الرسول الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان، أو تعويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال معذبا من كل لحان. واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وعمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، واسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، واكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك فيه في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن الكريم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، واكرمنا بكرامة القرآن، والبسنا بخلعة القرآن، وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وادخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وآفينا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف علفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالهاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالزاء ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفى، وبالسين ثناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موئزة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Salaatul Fatihi.
Bi jaahi rasulillahi inda Allahi. Ñi ngi wax ba tey ne kii di Sëriñ Mouhamadul Mahdiyu, di chef de village bu Sinthiou Bara, di sët ci maam Ibrahim Madiyu, di waa kër Limaamul Madiyu, mi ngi fi mook njabootu Sinthiou Bara gépp. Waaye suñu mag itam, suñu kilifa di Ceerno Amadou Diak, macha Allah, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Waaye géwélub Madiyu, xam naa su ma nee géwélub Madiyu rek noppi, ku mel ni soxna Mareetu ak soxna Xadi Jàllo dañuy defe ni Makura Mbuub laay wax, ndax moom moo nekkoon géwélub Madiyu daan ànd ak ñoom. Waaye kii nag dama leen di mbas ni leen Pape Madiodia Mbuub ñoo ànd ci suba, mi ngi ci mbooloo mi fa tabarakallahu. Yal na Yàlla guddal faram te wéral ay cëram. Kon dañuy jàll ci ki nga xam ni moom mooy parrain bi. Parrain bi nag sunu waajur la, nee naa leen sànq ci kanam dinañ dégg moom mooy kan. Nekkoon ak nun, waaye jàppale woon ñu ci côté yu bari, bari woon njariñ, di woon nit ku baax koo xam ni waa Wuro Madiyu xam nañ ko, waaye waa Sénégal gi itam xam nañ ko, diine ji xam na ko, bokk gi xam na ko, muy suñu waajur Ahmadou Cheikhou Ba. Ahmadou Cheikhou Ba nag sama nijaay la. Loolu moom loolu rek laay ubbee, bàyyi ñu ci def ñu wax ma nag kan mooy sama nijaay. Waaye samay sang dong nga toog fii, ñi toog ñépp samay sang lañu, yu góor ak samay sang yu jigéen. Jamono yu ma taseeg ñoom it xamal leen ni ñoom moom ñooy samay sang yu góor ñu góor ñi, ñu jigéen ñi itam ñooy samay sang. Kon sama nijaay, sama wayjur moom lañ bëgg a wax ci moom, ndax moom lañ parrainé bis bii, te dara taxul ñu parrainé ko bis bi lu dul jikko yu rafet yi nga xamante ni moom la làmboo woon, ñu wax ko njaboot gi, ñi ko xamoon gën koo xam, ñi ko xamul woon itam jéem a làmboo jikko yooyu, ndax jikko yooyu mooy liy defar am réew, jikko yooyu mooy liy defar diine, jikko yooyu mooy defar bokk. Kon dinañu woo ki nga xam ne mooy Mouhamadul Bachir Ba, di kenn ci njaboot gi, di secrétaire général bu association bi, ñu jox ko kàddu gi, incha allahu mu jukkil ñu ci ay jikko ci góor gi di Cheikh Mouhamadou Cheikh Amadou Cheikh Ba. Kon Bachir Ba, fa tafaddal.
Donc mais damay jéem quand même, maa ngi wax ci turu association des originaires de Wuro Madiou. Man en tant que secrétaire général la ñu vraiment jox tey pour ma lire li nga xam ne association bi moom la tënk. Alors, Amadou Cheikhou Ba, un Madianké de souche, fier de ses origines. Baba Amadou Cheikhou était un pur Madianké de naissance, fils de Cheikh Ibrahim Mahdiou et de Mariam Dieynaba Mahdiou. Il aimait tout ce qui touchait à Mahdiou. Nous avons souvenance que sa maison ne désemplissait pas. Ses parents y séjournaient pour diverses raisons et à des durées variables. Chaque fois qu'il était alité, malade ou épuisé, la visite d'un Madianké semblait produire un miracle. Il se relevait aussitôt et un grand sourire faisait rayonner son visage comme s'il ne souffrait plus. Il aidait ses parents autant qu'il le pouvait en partageant ses biens sans compter ou en s'investissant pour leur insertion socio-économique. Il les accompagnait jusqu'à ce qu'ils acquièrent des moyens d'affronter seuls la vie active. Il a aidé plus d'un à acquérir un terrain sans bourse déliée. Le vieux Ahmed Abdoulaye Diack de Wuro Madiou confiait que c'est Baba Ahmadou Cheikhou qui était leur protecteur contre les gendarmes et les douaniers lorsqu'ils venaient acheter ou écouler de la marchandise dans le département de Ziguinchor. Rahmatullahi alayhi, El Hadj Mambou Kounta aimait rappeler l'hospitalité légendaire qu'avait fait montre son père, notre père, à l'endroit de son cousin Mohamed Kounta, père de El Hadj Mambou, en retenant à la gare de Tambacounda le train Dakar-Bamako jusqu'à ce que son hôte et ses compagnons finissent de prendre le repas qu'il leur avait préparé. On se rappelle encore, à Touba, avec quelle insistance Sokhna Astou Mbacké avait demandé qu'on lui montre le fils de Amadou Cheikhou, venu avec une délégation de Madiankobe. La semaine passée, notre sœur Salaba rappelait dans le groupe WhatsApp des originaires de Wuro Madiou la valise pleine de vêtements offerte par Amadou Cheikhou à sa cousine Aïcha Thiam et qu'on ne pouvait refermer qu'en faisant monter dessus un gros gaillard. Baba Ahmadou entretenait donc de toutes ses forces les liens de parenté, mais il était autant soucieux de la perpétuation du souvenir de la famille héroïque de Mahdiou. C'est visiblement la raison pour laquelle il donna à beaucoup de ses enfants les noms des fils et des filles du saint homme. Ibrahim Madiou, Bara Madiou, Cheikhou et Dahirou Madiou, mais aussi Mariama et Fatimata. Dans la fratrie, on retrouve même les homonymes d'illustres petits-fils de Mahdiou, Alpha Mahmoudou, fils aîné de Baba Ahmadou Cheikhou, arraché à notre affection dès l'adolescence. Il y a aussi Aïssata, Salamata et Pendo Bouyo, qui, elle aussi, n'a pas vécu longtemps. Son attachement au raffermissement des liens de parenté et d'amitié justifiait sans nul doute le choix des prénoms de ses autres fils, Abdoulaye Racine, Mamadou Lamine, Malik, Mokhtar, Oumar, Al-Ghassoum, Maimouna, Djewo et Nafiba. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala lui accorde l'énorme rétribution promise aux croyants qui entretenaient les liens de parenté. Amadou Cheikh aussi, c'est une vie au service à la fois de la nation et de la communauté madianké. En effet, Amadou Cheikh Ba naquit à Sinthiou Bara, officiellement vers 1916, mais en réalité, au moins 5 ans plus tôt, c'est-à-dire vers 1911, il connut à peine son père qui perdit dès la petite enfance. Il commença ses études par l'apprentissage du Coran jusque vers l'âge de 10 ans, avant d'être inscrit à l'école française par son beau-père Abdoulaye Racine Kane à Thilogne. Il suivit un cursus scolaire qui se termina à Blanchot à Saint-Louis. Il s'engagea dans un parcours professionnel qui l'amènera à occuper de hautes fonctions dans l'administration territoriale de l'État du Sénégal. En effet, il fut commis d'administration successivement à Goudiri, adjoint au commandant de cercle à Kolda, adjoint au préfet de Ziguinchor, adjoint au gouverneur chargé du développement à Saint-Louis, enfin chef de service à la division régionale des travaux publics à Thiès, où il prit sa retraite. Il servit la nation avec loyauté et abnégation, ce qui lui a valu d'être inscrit dans l'Ordre national du mérite, mais aussi avec dignité et courage, ce qui s'est illustré, entre autres, par le désaccord avec l'arrestation de Mamadou Dia, qu'il a ouvertement exprimé et qui lui a valu une suspension temporaire et des menaces. Amadou Cheikhou Ba a également magnifiquement été au service de la communauté madianké. Nous avions dit plus haut qu'il aimait venir en aide à ses parents, leur rendre visite et les recevoir souvent. Il a surtout contribué à la réunification des Madiankobé, à la préservation du patrimoine de l'Imamoul Mahdi Ba et à sa promotion. Il fut membre fondateur du comité de pilotage pour la reconstruction de la mosquée de Wuro Madiou, initié et dirigé par le vaillant soldat de Mahdiou que fut notre père El Hadj Mamadou Ndiaye. Mais il fut le premier président de l'association des originaires de Wuro Madiou qu'il a eu l'honneur de diriger pendant une vingtaine d'années. Il a donc piloté la reconstruction de la mosquée jusqu'à son terme, avec son bureau, mais aussi avec El Hadj Mamadou Lamine Kane, El Hadj Amadou Alpha Ba et j'en passe, qui n'ont ménagé ni leur santé, ni leurs modestes économies pour atteindre leur noble objectif. Des témoins encore vivants de ces hauts faits, comme le vieux Abou Bakri Diagne, dit Abou Bandel de Wuro Madiou, nous confiait que Baba Ahmadou Cheikhou avait à maintes reprises la générosité de donner une contribution égale à la somme de toutes les cotisations rassemblées dans le village. Pour terminer, rappelons qu'avec le soutien de ses inégalables compagnons, le président Amadou Cheikhou a parcouru le pays pour inviter ses parents de Wuro Madiou, Ngaye, du Waalo, de Sinthiou Bara, de Danthiady, De Dakar, de Kaolack et de Thiès à conjuguer leurs forces pour que vive la Madia. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala lui accorde la meilleure des rétributions, lui et ses compagnons de la belle génération. Qu'Allah fasse que leur vie soit une inspiration fructueuse pour nous et nos enfants, afin de nous inculquer la crainte de Dieu, l'amour du prochain, l'engagement pour notre famille, pour notre patrie, pour la Oumma islamique. Vive l'association des originaires de Wuro Madiou, vive la communauté madianké, santé et longévité pour nos khalifas, que la bénédiction de Dieu et son salut soit sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Voilà, jërëjëf. Merci beaucoup.
Li gaa yi bëggoon nga def ko, sallaaw bopp loo def ko ci suñu góor gu baax gii, ndax nettali nga ñu ay jaar-jaaram même ci wàllu nguur gi ba ñu takkal ko médaille. Te médaille moom buur du ko takkal ab yaafus, buur du ko takkal ku ko amalul njariñ, buur du ko takkal ku ko defalul dara. Koo dégguñu ne woo nañ ko di ko tappal garaat sàngam rek, xamal ne daa defar buur lu toll noonu moo tax ñu tappal ko. Noonu itam lañ ko ko tappale ci diine ji, waaye noonu lañ ko ko tappale ci bokk bi. Léegi yaa ngi nettali ni maa ngi nettali sànq naan Makura Mbuub, ku dégg géwélu Madi yi ci mag ñi rek da ngay def ni Makura la ñuy wax. Wër yii mu doon wër ci mbokk yi nga xamante ni ñoo bokkoon nekk ci réew mi, fu ne mu dem fa. Jamono yu masaan dem mook soxna su baax sa soxna Fatimata Li ak moom mu di sëñ Amadou Cheikh Ba, dañ daan woo Makura, daanañ fekk Makura mooy añ, tibb ñaari tibb wala raxasu ba bëgg añ, ñun ko am na ñaari, am na ñu nekk ci bunt bi de, kenn ku jigéen la, ñu ngi yor oto bu ñuul, mu ne soo suur naa sama añ, daal di dugg ci biir néeg bi, dugg sol ay yéreem, daal di tegu ci yoon wi. Kon kooku wër na, liggéey na ci bokk gi, liggéey na ci diine ji, liggéey na ci réew mi. Kon baax na ku mel noonu nit ñi di ko léeg-léeg ñu génne ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot gi, ñu fàttalikuwaat jikko yu rafet yooyu. Xoolal koo xam ni say bokk dañoo war a jóge Mali, nekk ci ay wago yu bari jëm si biir Sénégal, coono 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 jàpp leen, nga war a mën a dimbali leen ci chef de train yi bañ mën leen a taxawal train bi fenn, ñu xéewlu defaru li ñu war a defaru lépp, teguwaat ci yoon yi door a dem. Loolu yombul. Kon ku ko Yàlla may rek, ñam ko may ñu bokk ci ñoom, nañ sant Yàlla, xam ni kooku kat am na lu mu leen dimbalee. Liggéeyam kon mooy la Yàlla waxoon nit ñi ci diine ji rek, mooy la Yàlla waxoon yonent bi, la Yàlla waxoon jullit ñi, mooy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, na nga jaamu sa borom ba dee dikkal la. Te jaamu sa borom yaa ngi koy mën a defe ci say bokk, yaa ngi koy mën a defe ci nit ñi, yaa ngi koy mën a defe ci ndigal Yàlla yi, te dimbali sa bokk ci ndigal Yàlla la bokk. Kon Yàlla na nu Yàlla fayal góor googu, waaye Yàlla na nu Yàlla taxawul ak njabootam. Ñu jël kàddu gi kon jox ko Cheikh Ibrahim doomi Thierno Ahmadou Cheikhou Ba. Kon kàddu gaa ngi nii ci sa kanam bu soobee Yàlla.
Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Monsieur le Président de l'Association des originaires de Wuro Madiou, Mesdames et Messieurs membres du bureau de l'Association des originaires de Wuro Madiou, Auguste Assemblée des Madiankobe, honorables invités, il m'échoit l'honneur de prendre la parole au nom de la famille de notre regretté père et grand-père Amadou Cheikhou Ba, parrain de la présente conférence publique. Je rends donc grâce à Allah subhanahu wa ta'ala et prie que mon propos soit audible, irréprochable et bien reçu dans les cœurs de tous ceux qui m'écoutent avec une affectueuse attention. Par ma bouche, la famille tout entière voudrait exprimer sa gratitude à l'association des originaires de Wuro Madiou pour le choix porté sur la personne de Baba Amadou Cheikhou comme parrain de cette journée de communion et de partage que constitue la conférence publique portant sur la contribution des Madiankobe dans le processus d'implantation de l'islam en Sénégambie. La famille vous remercie pour ce choix par lequel vous manifestez votre reconnaissance au service rendu à la communauté madianké par leur adorable père. Sachez qu'elle est très heureuse et vous assure que ce 10 décembre 2022 restera un jour mémorable Pour chacune et chacun d'entre eux, parce qu'ils constituent déjà pour eux une inépuisable source de motivation pour mieux servir notre famille, notre communauté religieuse et notre pays. Qu'avons-nous retenu le plus comme viatique de cet inoubliable père pour notre génération, celle de nos enfants et petits-enfants? Certes, nous avons sûrement appris de lui que dans la vie éphémère d'un homme ou d'une femme, il est essentiel de cultiver en soi le respect de l'être humain, la générosité et le sens du partage, l'endurance face aux difficultés de la vie, le don de soi pour la communauté, la justice, etc. Mais nous avons surtout retenu de lui qu'il faut, en toutes circonstances, dire la vérité, continuer à s'instruire, s'acquitter de ses cinq prières canoniques, préserver les liens de parenté. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous renforce et reste notre guide sur le droit chemin qu'il a indiqué et que son messager Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a enseigné. Qu'il accorde la meilleure des rétributions, Al-Jannah Firdaus, à Baba Amadou Cheikhou et à ses compagnons, que furent El Hadj Mamadou Lamine Kane, El Hadj Amadou Alpha Ba, Thierno Oumar Gassama, Thierno Djibril Alpha, Lamine Kane, El Hadj Amadou Alpha Ba, El Hadj Mamadou Ndiaye, Amadou Dambali, Abdoulaye Bouta Baro, Baba Diagne, Oumar Diagne, Mamadou Ablaye Diak, Adja Fatmata Mamad Li, Sokhna Ramata Thierno Li, Sokhna Khadijatou Alpha Ba, Sokhna Astouba, Sokhna Benoy Seck, etc. Vive la Madia, vive l'association des originaires de Wuro Madiou, santé et longévité à notre khalife Mamadou Abdoul Karim Ba. Je vous remercie.
Léegi nag dañuy jox kàddu gi mëkur kii Alaaji Maajooja Mbuub. Maajooja, am nga 5 minute.
Di kontaan it, li ma tax a kontaan mooy Maajooju bu géwélu Maadiyu, loolu rek jaral na ma, moo ëpp ay milliards ci man, ndax njabootu Seydina Mal Mahdiyu ñooy njabootu Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Ñu jël bis bu tedd bu toll ni jox ko Alaaji Amadou Cheikhou Ibra Penda Buyo Mahdiyu, nekk kilifa diine gu mag ci réew mi, Seydina Mohamed di seen maam. Kon li may jëkk a ñaan Thierno Alpha mooy comme yonent Yàlla Mohamed mooy seen maam, ma dem benn minute ci Seydina Mohamed soog a wax nag ci, ndax Alaaji Amadou Ba day ab jaax réew. Jaax réew nag mooy ku bokk ak ñëpp, ñu mën a wax ci ak bokkam lu yaatoo yaatoo yaatu. Loolu laa doon ñaan rek, ñaar benn minute ci Seydina Mohamed soog a dugg ci Alaaji Amadou. Wal anbiyaayi wa kullu xalqin fil waraay nabi, wal anbiyaayi wa kullu xalqin fil wara, njool Makka yaa leen gën. Warsul am laa ku tax teliwaaka yonen Madina bi alaayi Mamadou Lamin aska taabudi lima haza min fadlin wa faxrun wa sudadi ama saara man yudli lawa bi tawadudi taalo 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 jóg leen ñu wa yonen taalo fa indi li nabi Muhammadu madin kasraril xama ilitlati njool Makka mi may way mooy seen maam. Tagg dem ajana, sopp dem ajana, siyaari dem aljana, xol bu sopp yonent Yàlla Muhammad jomb na jaanama, araamun alay naarun xalbun oba Mamadou Lamin. Yonent Yàlla Muhammad mi mooy seen maam, kooku mooy rasulun, mooy karimun, ma ashaqatu rabbo uidri ahwalil xiyamati uba Mamadou Lamin was bi faliminu malaasan mu ma jo kon fa ya rabbana, fa ya rabbana fi ardi wa samaayi amitna ala tasdiqina bi sifaayi fa ina wasol aswaaxi yahya bidaayi yasuqu alayna ay sudoona li xaayi isa dina lam yakumul fala kanat dunya nabi. Waaw, kon nag demee ci Alaaji Amadou Cheikh Ibra Penda Buyo Madiyu. Boo gisee ma ne ab jaax réew la, day mbokkum Sénégal, di mbokkum ñëpp, ndax bu ñu Amadou Cheikhou Ibra Penda Buyo Mahdi da nga dem ca maam ja muy maam Ibra Pende Buyo mu Seydina Limaamul Mahdi Mouhamadou Amee Ba. Waaye ba ne Amadou Mayrem Jeyna ba Limaamul Mahdi da nga dem ci maam Jeyna ba Mahdi mi nga xam ne maam Limaamul Mahdi yooyu baayam. Boo gisee ma ni yéen siti Seydina Muhammad, Limaamul Mahdi ci lay tàmbalee. Mouhamadou Amee la tudd, waaye Mouhamadou Amee ak Umu Kala Amee ak Xadijatu Amee ak Uleymatu Amee ñoo bokk ndey ak baay, waaye Amee baay seen baay, Amee ba ak Njaag ba ak Njaay ba ñoo bokk ndey ak baay. Ku leen jur Ahmed ba, Alioune ba, Moussa ba, Alaaji ba, Mouhamed ba, Dumaysi ba, Abdounahim ba, Abdul Wahab ba, Ibrahima ba, Sidi Amir, Ibrahima, Omar, Amir, Aris, Muharis, Idrissa, Lasxar, Idrissa, Lukbar, Sidina Abidina, Abdoulaye Kamil, Asanal Musana, Asanal Sabti, Ali Ibnu Abi Talib, Sidina Fatima, Muhammadu Rasulullah mooy yonent Yàlla Muhammad mooy seen maam. Waaye Amadou Alaaji Amadou Cheikhu Ibra Pende Buyo mooy maamam. Ibra Pende Buyo, Pende Buyo Diop mooy yaayam. Kum bokkal xërimaam ak Mareema ak Ndaak ak Modou Aminta ak Samba Aminta ak Matar Aminta, Aminta yàllaay seen yaay. Kum bokkal Amadou Yàlla la bokkal ndey baay. Kan joxoon Fatimata Nguy moom ci Seynibu jox ko Biram Pende Njéeme jote moom ci Alburi Njaay ca Jolof. Baay buuna ak Sidi Sidi Gaysiri Gaysiri Saaxewar Saaxewar Soxna Mbay Madul Saaxewar Saaxewar Fatma Ibra Pende Buyo baay Pende Buyo ak Sadio ak Beydi ak Cheikhu. Waaye nag Pende Buyo lañ joxoon Xaadimu Rasul, Pende bi la joxoon Xaadimu Rasul, Serigne Touba, Momar Anta Sali Kan, Bala Aysa Buri, Serigne Mbacke Maram, Mama Aminta Aram Diop, xariloo ma jigéen Diop, koriyaat ma tàkko Sall, biriyaanu géej bi tëggoo mbango jibi. Waaye comme te tegaat Sadio lépp Ibra Pende Buyo di Alaaji Amadou Cheikh Ibra Pende Buyo. Sadio lañ jox maam Yoro Sadio Fall moom ca Mamadou Fall ak Fati mañ joxoon maam Thierno Ibrahima Mbacke comme ca Cheikh Fati Fall ak Fati Mbacke. Waaye Fati Mbacke ku ñu joxoon xanaa sëñ Modou Moustapha moom ci Soxna Daba Mbacke. Waaye damay wàññi ko waat nag ci Jeynaba Madiyu, kooko taaloo Mamadou Jeynaba. Mamadou Jeynaba nag fa tabaarakallaahu ak Fatimata Jeynaba ak Mayrem Jeynaba, Jeynaba ay seen yaay, Jeynaba Limaamul Mahdiyu. Jeynaba nag mu jur Mamadou Jeynaba mi awalo soxna Amsatu Si kuy baayam Boubacar bu na kum bokkal Tafsir Demba bu na ku mu jur maam Ousmane mu jur maam Alaaji Malick soxna Mati Mbàkke Amadou Farimata Serigne Mbàkke Maharam. Waaye nag ba tey ku bokkal Jeynaba kum bokkalaat fa tabaarakallaahu Seydina Seexu Amadou Ba mi nga xam ne yaay ja ma nga dëkk donaay. Waaye nag moo jur Alpha Mamadou, Alpha Mamadou Kura Tafsiru Jaliya Tafsiru Waabu Tafsiru Rakki Tafsiru Awli Tafsiru Kudi Tafsiru Jeyla Tafsiru Merem Tafsiru Muhammad Tafsiru Limaamul Mahdi moo taxawal jiyaar doom ji eggale ko muy Seydina Seexu Amadou mi nga xam ni moo demoon Samba Sadio kum àndaloon Ibra Pende Buyo ma nga tëdd coowaan, kum àndaloon Bara Madiou mu nga ci mu gànjool, kum bokkal Alpha Isala àndal mu nga Samba Sadio, kum àndaloon Alpha Sada mu nga Samba Sadio, kum àndaloon Abdul Jalil mu nga Samba Sadio, kum àndaloon Jibrilu mu nga Samba Sadio, kum àndaloon Abdourahman mu nga Samba Sadio, kum àndaloon Abdul Khadir mu nga Samba Sadio, kum àndaloon Abdul Khadir mu nga Samba Sadio ak seeni jigéen. Ndax kura Limaamul Mahdi yooyu baayam Jeynaba Limaamul Mahdi bane Limaamul Mahdi ay suddu faylu rugiyatu xëjjatu amee rek ngay wax. Waaye nag Alaaji Cheikhu Amadou Cheikhu Ibra Pende Buyo, waaye nag Jeynaba moo jur Mamadou Jeynaba, Fatimata Jeynaba, Mayrem Jeynaba, Aysata Jeynaba. Waaye Jeynaba nag Fatimata Sori Konaare yaay jàng dëkk Mali, Sori Konaare ak Gilaay Konaare ak Samba Konaare ak Awa Konaare ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Ibra Pende Buyo rek Pende Buyo xërimaam mi jur Amita xërimaam jokko Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom sëñ Modou Moussa ak sëñ Baara kum bokkal Mareema moo jur Matar Mareema mu jur sëñ Madiba Sila mu jur soxna Njaxat Sil di soxna Serigne Touba kum bokkal Ndaak Diop moo jur Ma Samba Gadd mu jur Mor Ndiadem Diop mu jur soxna Loo Diop yaay sëñ Mbàkke soxna Loo ak sëñ Abdou Fata ca Taïf ñu ni jooy te noppee guñu kum bokkal Samba Aminta Matar Aminta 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 yàlla rek ngay wax saa xewar Fatma yàlla Xuja Kumba Siré Xuja Kumba Gaydel Xuja Kumba Daaro Xuja Kumba Maam Ndiaye Xuja Kumba Faalo Xuja Kumba Seyib Xuja Kumba Anta Seck Xuja Kumba. Waaye seen maam dem na Buli Jama, dem na Coowaan, dem na Masar, dem na Mbilor, dem benn bunt, dem Gamaaji, dem Sak, dem Nenek, dem Wuro Fonde, dem Sandugu Mana, dem benn bunt, dem Wuy Wuy, dem Pete, dem Petel, dem Bul Gallo, dem Daxa Seexu Amadou, dem Yang Yang. Waaye ku mos a xeexal moo la man taxawal lislaam ci réew mi ba ñëpp ngi naan ashhadu an la ilaha illallah. Alaaji Amadou ñëw ànd ak sëñ Alpha Mamadou xalif général Bu Thiénaba di Amadou Mayre mi ñuy waxtaane ak Serigne Ousseynou Khoudia ànd ak Alaaji Amadou Lamine Kane, ñoom demaat defar jumaay Wuro Madiou ba mel na mor a mel. Kon nag bu am njabootam dikkee ñu tuddee ko bis bi, dépp dañ ci kontaan. Waaye nag sama jigéen ñi ngi ñëw, Adja Soukeyna Kane, Séeri Lamine Kane, Lamine Ba, kontaan naa Alaaji fa tabarakallahu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Alpha, jërëjëf. Ni nga téyee maanaam modération bi lañ koy wax, jekk na, rafet na. Waaw, dama bëggoon dellu si tuuti rek ci seede yi ñu seede góor gi Amadou Cheikhou Ba di suñu waajur, ndax seede bi xam naa ne ñi ko def ñu ngi ko defee ci làkkum français. Waaw, man nag du ma jëlaat li ñu wax yëpp parce que xam naa ni ñu bëre même bu duñu wax dinañu dégg. Waaw, di wax ne rek ci gàttal, nekkoon na góor gi góor gu noppi. Ñu seetlu loolu ci magu Madiyanke yu bare. Ñëpp xam nañ ne fii suñu baay Dudu Jal nu meloon, suñu baay Ousseynou Diall, ju leen xam rek. Fu ko xamuloon baay Amadou Cheikhou, xoolee ko noonu ci wàlli noppi bi, ndax làmmiñ lépp ci lay jóge. Làmmiñ nekk loo xam ne li ñu Yàlla tegal la, waaye lépp luy musiba, luy bon mën na jóge ci làmmiñ. Kon ni ko Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dénkaane woon, soo dee wax, waxal lu baax, soo ko mënul nga noppi. Ñoom dafa mel na loolu lañu dundee woon, noppi waaye bëre njëriñ, njëriñ ci say dëkkandoo, njëriñ ci say commencé ko ci say njaboot ak ñi la gën a jege. Defe naa ne loolu tamit ci santaale Yàlla la bokk. Booy baax na nga ko tàmbale ci say mbokk. Góor gi daan na dénkaane ay doomam ne lépp ci lu ñu nekk ak lépp lu ñu war a def, bu mu leen tax a bàyyi julli, bu mu leen tax a bàyyi julli. Lépp lu ñu mën a nekk, fu ñu mënta dollu nañu, bu ñu leen tax a bàyyi julli. Beneen dénkaane bi mooy que bu ñu tàyyi di yokk seen xam-xam, di jàng façon jàng bu nekk nag, ndax loolu mooy defar nit, loolu mooy defar tamit jullit. Jullit dafa war a sàkku xam-xam, dafa war a xam àdduna nu muy doxee, mën a dugg ci téere, xam li Yàlla wax, mu jëfee ko. Beneen dénkaane bi mooy ak foo mënta toll tamit na ngay wax dëgg, waxee ko ci anam bu rafet, waaye na nga jiital ragal Yàlla ci ragal nit ñi. Del wax dëgg, même bu dee mu kii dina la ci dal. Loolu bëri na ci ay dénkaane góor gi. Beneen bi nag, na ngeen sàmm jokk mbokk. Na ngeen, maa ngi leen di dénk loolu bu baax, jokk mbokk. Fépp seen mbokk taxaw ci dara, bu ngeen ci mënee def dara, bokk leen ci. Su ngeen leen mën jàppale, jàppale leen ci. Suñu naree sonn, na ngeen leen sotal. Loolu mooy résumé rek lii ñu fi wax yépp, ni mu dundee loolu la wane. Fépp fu moo sa liggéey dina dëkk ak ay nit lu yàgg, ñooñu duñu xam ne sax kii am na liggéey ci nguur gi, ndax am na fa dara. Taalibe rek lañ koy jàpp. Yaa ngi koy gis ci jàkk ji, yaa ngi koy gis mu solo ni ñëpp, yaa ngi koy gis mu yoyof di nekk ci julli di fi ñu nekk. Du wax boppam nu mu mel, lu dul kenn bett la ba ne la est-ce que xam ngeen góor gi ngeen nekkal. Donc ku nangoo nëbbatu, ndax pour moom liggéey bi ngay war a am liggéey pour tedd ci la rek, waaye xëy la li koy war moo wane ne mooy di nga liggéey ba am jot, ñu ne léegi demal nga toog aller retraité. Kon xëy dong la. Nu mel na maçon bi buy liggéey mu sol tenue maçon, bu wàccee summi ko, sangu ba set, sol jàllaabam, nekk di julli, jàng Alxuraan. Benn la. Kon nag loolu bu mu tiital nit, bu mu yóbbu nit. Waaw, xamoon nañu lépp ci foofu rek lay mujjee.
Loolu laa ci bëggoon dolli di gërëm nag mbokk yi fi ñëw yëpp, parce que dama bañ mu am nu ñu terminer bu ñu paree conférence bi ba du ñu jot a jox suñu kàddu en tant que président de l'association des originaires de Wuro Madiou. Di wax ne di dénkaane suñu mbokk yi, gannaaw ba ma leen gërëmee sant leen ci turu bureau bi yëpp, que nañu jàpp ci li ñu moom, nañu jàpp ci li ñu moom. Tey jii mbiru Madiou, mbiru Cheikh Amadou, suñ ci taxawul waxal ko suñu bopp, kenn duñu ko defal. Maa ngi jàng téere histoire bi, histoire générale du Sénégal, te ndem si Yàlla Iba Der Thiam jiite ko. Ba ñu ñëwee di nettali xare Mexe, te xare Mexe ñëpp xam nañu Amadou Cheikhou ak Lat Joor ñoo ci àndoon. Boobu moom jàmm moo amoon seen diggante. Fekk tubaab yi dal nañ ci Amadou Cheikhou ba pare, doon dal ci Lat Joor. Lat Joor bëgg a jóge fiñ ko tënk, parce que dañ ko ne moom bu mu génn nget na fa nekk chef de province, moom damel la bëgg a nekk, dafa bëgg a jëlaat damel gi. Mu fexe ba jot ci Maadiyanke yi, mu ne dama bëgg ànd ak yéen ñuy jiyaat. Ñu ne comme tuub na, jóge na Ñooro ba ñëw, gëm nañ ko. Mu ne nag tubaab bi dal na seen kaw, dal na suma kaw, léegi dama bëgg ñu àndandoo ñu ñëpp ñu nekk. Ba ñu xeexee xeexu Mexe bi, Maadiyanko bi ak Lat Joor daal di am ndam, dóor tubaab bi ba dàq leen, nangu seeni yére, nangu seeni mbiib, nangu seeni fetal, toroxal leen. Gouverneur bi bind rapport ci ministre bi yore colonie yi, di expliquer lu tax ñu duma leen. Mu ne lu tax ñu duma leen lu lenn lu dul sëriñ bi ñu àndal Cheikh Amadou moo tiital jullit yi, nit ñi. Moo ne ñii boo ngeen dalee seen kaw, Yàlla mere leen, dal seen kii. Ñii Yàlla la ñuy doxal, ñoom bu ñu deewee ci xare dem àjjana, yéen noon yi bu ngeen leen reyee yéen a ngi dem safara. Ay wax yu mel noonu ñu ne Cheikh Amadou tiital leen ba mujj gi àndatuñu seen sago, àndatuñu seen doole. Gouverneur bi moo ko wax de, mu ne looloo tax ñu duma leen ca Mexe. Waaye ñoom Iba Der ba ñuy bind téere bi, ba ñu ñëwee ci Mexe, tudduñu sax Cheikh Amadou ci xare Mexe bi. Dañ ne Lat Joor rek moo dem foofu xeex ak tubaab bi dóor ko. Nga xam ne kon ñun suñu jógul ci suñu bopp waxalal ko suñu bopp, keneen duñu ko defal. Ñu ngi gërëm nag kii nekkoon Thiénaba, kii defoon conférence daaw, kii Thierno Souleymane Dia.
Souleymane Dia.
Liggéey na ci liggéey bu rafet. Nit bu defee nañ ko ko nangul. Fexe na ba ci téere boobu lu mot 17 page yoo xam ne wax na ko ci histoire Madiou ak ñoom Cheikh Amadou. Waaye nag am na lu bëri lu ñu bàyyi, lu bëri lu essentiel yu war a tax lu ñu kii. Ñu ne mbokk yi di wax ne yu mel noonu laaj na tey ñu jàppoon ñu jàppalante fu, ndax kër gi ci kër yu mag yi la bokk, këru diine la, këru cosaan la. Waaw, tey jii ñu bëre toppandoo dañ ko ci diine, dinañ ci dellu si waat maam Madiou. Waaw, loolu moo tax ma ne maa ngi rafetlu woote bi ñu woote te nit ñi ñëw wuyu si. Nii la ñu ko bëggee. Suñu wootee ñaari nit ak ñetti nit ñëw, dañu naan ñii amuñu dara, duñu dara. Sëñ Birane ngi doon wax ne yónni leen ma ci président, ma wax ko bu ñuy tudd xalif généraux nañ tudd bu Wuro Madiou. Ma ne jaru ko, ñooñu ñuy tudd waxuñu ñu tudd leen, yow yaay liggéey lu war a tax ñu tudd la. Bu ñu wootee, bu nit ñi ñëwee, nit ñi dañ xam ne am ngeen doole. Te gis nañ ne fii fu ñu war a mën a def ziar ak fu doomu Madiou yu tëdd bare na. Ñu nga Fuuta tëdd, ñu nga Samba Sadio ci Njàmbur, Ñu nga Jolof, ñu nga Kayoor, fu nekk. Loolu li kër gi am, benn kër amu ko fi ci xeexal diine ba bàyyi sa bakkan, rotal sa bakkan. Loolu moo tax maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Yaa macha Allah, di gërëm mag ñi nag, sama ñoom yaa Ablaye Aliman Kan, sama ñoom tante Khady Diallo, sama ñoom ma Mareetu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fii boo continuer di lim rek di nga am ñoo bàyyi. Waaw, loolu laa bëggoon di gërëmaate rek balaa ñuy kii, balaa ñuy dugg ci biir mi. Bisimilah.
Bismillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di gërëm association bi sumb liggéey bi, les originaires de Wuro Madiou, ak bureau bi ko jiite, ak initiative bi ñu am def conférence, tabb benn parrain, waxtaan ci ay jikkoom ndax ñi mën koy jëriñoo. Maa ngi ciy rafetlu lu bëree bëri bëri, di rafetlu li nga xam ne lii def ngeen ko, moo di te ñu war ko war di ci farlu di ko faral di def, mooy suñu kilifa diine, jàmbaari réew mi, ñoo xam ne ñii liggéeyal nañu lislaam ak Sénégal ak Afrique, ñu fexe ba xale yi gën leen xam, mag ñi leen xamoon bu ñu génnee àddina fekk xale yi ñëw ginnaaw, doom yi ak sët yi ak sëtaat yi mën a xam ni am la ñu fi jaaroon te liñ fi def lu rëy la, lu ñu war a xam, lu ñu war a fàttaliku. Kon lu mel nii di ko faral di def dañ ki war a rafetlu. Di leen gërëm tamit ci invitation bi. Invitation bi li ma ci neex wax naa ko léegi, mooy conférence jëmale ko ci ay kilifa yoo xam ne yi ay royukaay lañ. Di kontaan tamit ndaxte ñuy def doon denc Mamad Lamine mi naan El Hadj, sama jarbaat la. Moom Cheikhou Amadou Cheikhou Ba, tudd ngeen sànq ki def introduction bi, nee na Ablaye Racine Kane moo ko dugal école. Ablaye Racine Kane boobu lañ ma tuddee, te mooy sama magu papa, mook sama papa ñoo bokk ne ak baay. Moom parrain bi li ma mag bëri na, ndax te ay moroomam mooy sama taawu papa ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñi Ablaye Racine boobu moo leen tegtal, moo leen tette, dugal leen alquran wala dugal leen école fële ci Ciloñ. Seede yi ñooñu yëpp def ci Amadou Cheikh Ba mooy li sama jarbaat El Hadj wax léegi te jiital ko, nekkoon nit ku jàmbuure, ku bariwul wax, waaye ku am fulla ci boppam. Man li ma ko gis, maa ngi ko tàmbalee gis bi mu jëlee ñëwee ñu affecté ko Thiès, ndaxte li ci ëpp ay affectation am ci yeneen dëkk, fekk man may jàng fii wala jàng bitim réew. Waaye bi ma ko xamee ba muy génn àddina, li ma jàpp ci moom mooy benn taxawaayam, macha Allah, bu taxawoon daf ñuy tiim, Yàlla may ko jëmm ñoo xam ne ji boo ko seetee da nga koy respecté. Ñaareel bi mooy li ma wax léegi, mooy nit koo xam ne kii bëriwul wax, dafa jàpp kàddoom, waaye lépp lu mu wax dafay am njëriñ, te mu ngi ko jëmale bu dul diine, bu dul njaboot gi ak sàmm njaboot ak sàmm askan, kuy jëmee ci yee nit ñi ci li mu xam ci àddina, ndaxte nekk na fonctionnaire bu am expérience lool.
Am na lu bëri doon dégg ci moom bu ñuy nettali Ablaye Racine boobu mu nekk chef de canton, li mu xamoon ci moom, jàng ci moom ci français déjà. Kooku li mu doon làkke français ak li mu doon bindee français, moom tamit loolu la meloon. Gis ci moom jikko yooyu mooy jikko yoo xam ni xale yi ko royaay. Moo tax ma bég lool ci jataay bi, bëgg tamit ci invitation bi, bëgg tamit ci pare bi ñu def. Fi may mujjee mooy Yàlla defal na ma président Abdou Diouf bi ñu nekkee ci gouvernement bi, yónni na ma ñaari yoon Thiénaba, ma ko fay demal ci ziyaare bu fekkee mawlud jot na gàmmu. Yónni na ma tamit ziyaar ci Wuro Madiw. Boobu daan naa romb Wuro Madiw di dem Podor di dellu si, waaye boobu laa mos a dugg bi Wuro Madiw, yendu fa, nekk fa ba guddi, gis ak xalifa bi, sama mag daa Lamin Kan moo ma gàttandu ci taree ji, yóbbu ma foofu. Ci turu Abdou Diouf laa ñëwoon, nekk foofu bëccëg boo xam ne bi duma ko fàtte mukk. Wane ne ci kër gi laa bokk, ñu jël parole bi wane ne ci kër gi laa bokk, ba xam tamit ci kër gi laa bokk. Di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon bokk lii ngeen di def, Yàlla na sax, Yàlla jëm kanam. Mag yooyu génn àddina, Yàlla firdaw si nekk seen dëkkuwaay, Yàlla may wér gu yaram ñi jiite seen mbootaay bi. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam. Di jéggalu nag.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.